Jërë ngeen jëf. Njaw des naw xambin ci mbir yi Aly Ngouille Ndiaye. Source A mi ngi xëy di ñu xamal ne lettre de démission bi mu tegoon ci taabali njiiti réew mi, doon ko ca xamal ne dafay tekki ndombal tànkam ci ministère agriculture, lettre ba ba démb amuloon tontu. Moo waral jamono ji moom maire bu Linguère bi di Aly Ngouille Ndiaye demul ca ministère ba, waaye ma ngay wéyal ab liggéeyam di ko jaaree ci docteur Moussa Sow mi ab directeur de cabinet. Journal bi di Source A dolli nañu ci ne Macky Sall ni mu ko defee woon ak Abdoulaye Daouda Diallo, mu di wax ak moom, waxtaan ak moom, dóor ko séance ba tax mu teg ci suuf candidature bu ñu bëggoon a yëkkati. Foofee fa la bëgg a jaar ak sa Linguère di Aly Ngouille Ndiaye. Ndax dana sotti am déet? Source A nee nañu mooy wax ji. Wax ji mooy Amadou Ba mi ñu tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien mi ngi ñu wax ne am na jur jàng ju rëy ju mu war a lijjanti. Journal bi gis ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bari ci ñoom ànd nañu ci tànn gi ñu ko tànn, waaye ci mbokki boppam yi, mu di waa APR, ñi koy dingat ak di ko contesté fa la ñu nekk. Sud Quotidien gis ne APR ci boppam mooy problème boppam. Aminata Touré borom Mimi 2024 ne ñu ci Le Témoin wooteel Amadou Ba mooy daganal troisième candidature bu Macky Sall bi ñu doon bañ. Bañ du bëgg, waaye bëggit du bañ. Ñi bëgg Amadou Ba, ñenn ci ñoom xëy nañu di yëglu ci journal Libération, muy kuréel gii di Mouvement Perspective Républicaine. Njiit la di Bakary Traoré, bokk ci APR. Moom ak ñi mu àndal ci mouvement bii di Perspective Républicaine, ab déclaration la ñu def, yónnee ko yéen kay, di ci rafetlu ak di wane ànd gi ñu ànd ci Amadou Ba mi président Macky Sall tànn def ko candidat bu majorité bi. Jàpp nañu ne doxin wu ni mel dafay gën a féddali yéene ji mu am ci jiital intérêt ak njariñu Sénégal avant tout. Tous, maanaam ñun ñëpp nañu ànd seeti L'Observateur mi xëy ab taxaw seetlu ci yenn homme politique yi ci réew mi ak seeni discours. Bari na ci ñoom ñu ànd ak Macky Sall nekk ci régime bi, fu ñu mas a toog mbaax ak yiw la ñuy waxal nguur gi. Tey ñu bëgg a samp seenum dënd bokk ci élection présidentielle 2024 yi, tax ñu bëgg a soppi discours. Li ñu bëgg mooy gëmloo askan wi ne nguur gi fi nekk te ñoom ñu nekkoon fa, li ñu fi nekkee woon baaxul. Seen kàddu yooyee, ndax nit ñi dinañu ko gëm? Seen discours bi, ndax nit ñi dinañu ko dégg? Seen message bi, ndax nit ñi dinañu ko jàpp? Yii yépp laaj la yu L'Observateur xëy samp di ci waxtaan ak ñu mel ne Mamadou Sy Albert ak docteur Abdou Khadre Sanogo. Parti démocratique Sénégal di PDS dañoo coincé jamono ji. Réew mi Quotidien moo ko bind. Li leen tañ ci yéenekaay bi nee nañu mooy Karim Wade mi ñuy xaar ak di ko séntu te ba léegi xamuñu ci moom dara, ak Abdoulaye Wade mi waxugul dara ci candidat bu parti bi. Bu dul Karim Wade, kan lay doon? Ñi mu doon di Macky Sall ak Ousmane Sonko. Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne seen bëjoog a giita ngaas ak defante gi ñu nekkee ci réew mi, délocalisé nañu ko, yóbbu ko bitim réew, ndax ñooñu Ousmane Sonko yi ñoo ngi woon Macky Sall lu dara jarul ca New York ga mu nekk. Ay manifester ak i ñaxtu la gaay yi Ousmane Sonko yi teeroo Macky Sall ca New York. Walf Quotidien di ko dëggal ci xët mu njëkk ba, di ñuy wax ne waa Pastef yi saboté nañu nganoog Macky Sall gi ca New York. Parti socialiste, ndax faru ñoo xaru benn yoon? Journal bii di Point Actu moo xëy samp laaj bi ci xëtamu njëkk. Mi ngi laajit ndax Khalifa Sall mooy ki gën ngir incarner identité bu Parti socialiste. Immigration clandestine di mbëkk mi, moom la journal Vox Populi xëy mbëkk tey ci xëtamu njëkk. Macoumba Dieye mi jiite Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal la xëy di waxtaanal ci xewit bi, mu di gaali looco yu bari yi départ ci réew mi, li koy waral ak li mu jur ne loraange, maanaam causes yi ak conséquences yi. Vox Populi mi ngi ñuy xibaar di ne ci week-end bi teg nañu loxo ci diggante Noota Guy Joma, Kayaar ak Géréw ay nit yu bëggoon a jël gaal dem bitim réew. Toll nañu ci 217 candidat ak 8 yeneen yoo xam ne nee nañu ñoo bëggoon a organiser voyage bi. Doudou Diop di jeune réalisateur bi des ci gaal yi, Libération xëy na di ñu wax li ko dugaloon ci gaal yi ba tax mu ñàkk ci bakkanam. Ndekete moom dem si Yàlla Doudou Diop jëlu woon gaal gi ngir bëgg a tukki. Ay documents yu ñu fekk ci kër yi param ca la ñu xamee ne li ko dugaloon ci gaal yi mooy ab film documentaire la bëggoon a def ci benn waay bu ñu naan Tafa, di ko xam ne jël na gaal gi ñetti yoon ngir dem Espagne.
Ak yelleef na ko noonu it gàttandu lépp luy ab dogal ci wàllu kon mun a gàntal ak bokkam ci wote fii ci réew mi. Beneen bi ci wàllu référé gi ngir kon procédure d'urgence ñu àddu jëmee ci mbiram na mu gën a gaawee. Te Mbàkke, juróom-ñetti cantine yu fa def ab doom ca marché ba ak lakk gu mitti am fa biig, sapeur taxaw na ca naam, waaye sàkku ci commerçant yi ñuy baxeel bu baax yenn ci yoon yi ci biir marché bi ñu fay bañ a sañce ngir jiyee yu ni mel bu amee. Commerçant it ne buñ sañoon mairie bi baxel wàllu bouche d'incendie yi nga xamante mooy jox ndox sapeur yi bu nu ko soxlaa ci lu jàmp. Ñàkkum ndox ca Gédé, askan wa ca Touba ñenn ci ñoom tuumaal OFOR bi taxaw ngir àll beeg ndoxam ne da ko doon jaay ci jamonoy màggal gi. Loolu waa OFOR wedd nañ ko moom set wicc, maye gi moo leen tax a jóg. Carburant yi yëpp ndox ma lañu gis ne léeg-léeg mairie bi da caa am lu ko ca war ci wàllu carburant. Diwaanu Njaare moom, waa quartier Darou Salaam ñoo daal di yëglu ndax bassin ya fa doon tee ndox ma moo ball wutali fa ñoom. Bu nu sañoon daal kilifa yi wut ci saafara ca it lu jëm ci wàllu cas de noyade di ndaw yu fay labit jaaxal na leen. Medina Baye di waajal gàmmu gi, démb amal nañ ci ndajeek monsieur le ministre de l'Intérieur fii ci Ndakaaru ngir waajal googe. Bokk na ci lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, dem ak dikk bi, wàllum karange, waaye rawatina taalibe yi bawoo fu ci mel ni Mauritanie, Gambie, yombal gi ñeel traversée gi ci frontière yi.
Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco geeg RFM, ñu waxtaane wàllu kaaraange, agression yi nu gis ne daal gën na takarnaa seeti ci réew mi, yenn ci gox Ndakaaru rawatina. Léeg-léeg sax dootul benn ba ñaari agresseur, waaye ay bandes armées ci gàttal, jaaseeki lu ne nees mën a def ba askan wi ñu gën ko moytul musiba yu di mel, maanaam sàcc googee ànd ak violence ci ñëpp. Xibaar yi, kuréelu avocat yu Ousmane Sonko jébbal yoon ñetti càkkuteef, bokk na ca guy gàntal ñu ne ñàkk wàccoo gi ak i àqam seen client moom Ousmane Sonko, ga ca des it di fexe gàttandu lépp loo xamante ni mun na ko gàllankoor ci élection yu nu dëgmal. Xibaar yeeg lakk gu métti ca marché bu Mbàkke, juróom-ñetti cantine yu fa def ab doom, sapeur pompier taxawoon na ca, waaye bu sañoon commerçant yi daal di bañ a sànc ci xàll yu mag yi biir marché bi ngir mën a yombal wàllu gi bu dee xeeti jéey yi ni mel am na. Ca Gédé moom ca Touba Ofor la fa ñenn ci askan wi tuumaal ne da leen di jaay ndox ma. Loolee Ofor nag yéemu ca, ndax moom la ko tax a jóg mooy baaxi askan wi ndox, rawatina ñi ne ci gox yu xëcc yi. Diwaanu Njaareem, ñu dëkk ci kambu suuf ñoo doon manifester démb, bassin ya fa di wàllu kon bassin rétention yi moo ball wutel fa ñoom. Bu nu sañoon kilifa yi taxaw ca, ndax ñoom dañuy bañ daal ay jéeyaak yu ni mel. Gàmmug Medina Baye ñu ngi ci waajal gi, incha Allah 27 ci weer wi lay doon. Ci wàllu woowee amal nañ ci ndaje ak monsieur le ministre de l'intérieur fii ci Ndakaaru démb ngir waajal geeg fexe ba lépp jaar ci yoon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Xibaar yi dañu koy tàmbale ak wuti sa commune bu Derklé fii ci Ndakaaru. Ñaari bakkan yu roj, ñeneen ñu bari ami gaañu ci gaz bu fa kalaate. Ni nu ko waxee mu dugal tiis nag ci njaboot geek gox ba yépp. Mamadou Oumar Ba mu nga fa.
Jaabante bi bëri na lool ci kër gi jëye ji am fii nag, ku nekk di ñëw di jaale. Ci yoon bi chaise yu bëri lañu rangale, lu ci ëpp nag ay soxna ñoo fi toog, ñoom ñëpp muuru yore kurus, noppi lool. Ñi denc woon ñi faatu ñibbisiwaat, coow li tàmbali, nuyante yeeg jaale yi di jibee fu ne. Kii fekkee mbir yi ne situation bi dafa doy waar.
Bon, man ñun dañ toog fële, xam nga ci poste courant bi fee la ñuy toog, ne dañ toog jékki-jékki dégg booy di romb di taw di yuuxu kërëb kërëb jàppal bàyyil, mais comprendre ñu quoi. Après ci lañ ñëw xool gis c'est vrai affaire bee ngi tàq, xam nga ci lañ ñëwee di génne booy di leen génne ci kër geeg yooyu. Koo ci gis sa yaram day daw. Yàlla xam na loolu. Bu ko fi gis sa yaram day daw, parce que affaire bi moom metti na metti boo xamante ne man mënuma la ko sax wax. Parce que boo ñëwee ne tëll booy bi gaañu ni, boo ko gisee, boo ñëwee ne tëll boo ko gisee rek da ngay arrière. Booy bi cadet la doon joué, xam naa ay 20, 25 ans affaire yooyu. Waaw, mais hôpital la gaañu ah. Yaayam mujjee na ci ñàkk bakkanam moom tamit. Y a 11 blessés, mais deux yi ñëw, Yàlla def deux yi ñëw génn àdduna quoi, te xam naa ni Yàlla na fi yem.
Sagar ak doomam dem te dootuñ dellu si, juróom-ñeent yi ci am gaañu gaañu, ñi fi ñëw nag di leen ñaanal ñu jug ci jàmm.
Amin Omar, jërëjëf. Ak lakk ca marché Mbacké bi juróom-ñetti cantine def na foofu doom. Responsable yi marché ba nag ne bu nu sañoon mairie bi gën a taxaw ci wàllu lu ci mel ne ay bouche d'incendie di bërëb yooyee sapeur war a mun a ameem ndox bu bëggee fay ak lakk. Police ubbi na ci enquête. Leeral li Pape Balla Gueye.
Commerçant yu bari ci seeni biiri nelaw lañ leen yeeyee gannaaw ba ñu yëgee ne marché bu Mbàkke ma ngay tàkk. Ci barab bi fi nga xamante ne fa la lakk gi daal di doore, seng yu bari dañ ko daal di dajji sànni ci suuf ak cantine yi nga xamante ne jot naa tàkk ba jeex ak seen marchandise. Moom mu bokk ci ñi loru, Ahmad Diaw, di delloo lépp ci loxoy Yàlla.
Dañ ciy sant Yàlla rek. Waaw, bi mu tegoo suñ kaw, ndax mënoon na demee neneen dal suñ kaw, mais bu dee ci suñ alal la yem rek, sant Yàlla quoi, xam ne loolu dogal suñ borom la daal. Fii de su may jàpp ay 700 000, 750 000.
Soxna yi di Oumy Gueye ak Jëmb Gueye nekkoon ci marché bi di taaba taaba, ñoom jamono ji daanaka seeni gët rek la ñu yor ngir daal di xool dégâts yi nga xamante ne lakk gi amal na ko. Oumy Gueye moom jaxasoo la def, xelam lépp mu ngi dem ci bor yi mu war a fay gannaaw ba mu ko lebee ci banque yi.
Dañoo koccaatu woon dong ay xaalis yi procès dong la ñuy liggéeyee, kon fi ne ñu ngi ni jaaxle jàpp jàpp ci suñuy loxo.
Ñu jàppale ñu rek, jigéen doole mbëriwul. Dañuy fay weer. Procès boo ko jëlee da ngay fay weer. Weer bu dee da ngay dem fay ba banque wala ñu jël si la. Boo fay dañ lay jël si.
Mbir moo xamante ne mu xaw a doy waar la, lakk yoo xamante ne day faral di am ci marché bi, gannaaw bu mujj bi nga xam ne lu tolloog juróom-ñetti cantine jot naa lakk. Modou Diop Dia mi nga xamante ne mooy délégué marché bi di dellu di artu ngir ñu daal di fexe yokk bouche d'incendie yi ci marché bi.
Ni ñuy gën a gëstoo mooy dañ ñu gën a jàppale. Jàppale gi weesuut bouche incendie yu am ci marché bi, ñu yokk sécurité bi, xool mbedd yi nga xamante ni dafa xat, ñu jéem koo yaatal, parce que loolu dafa bokk ci liggéey bi.
Lakk gi, sapeur pompier bu Touba daal di gaaw fay ko. Naam am na ay yàqu-yàqu, terewul nag askan wi yeewoo ci Mbàkke ñu ngi dellu di ñaan ngir ñu daal leen di amalal camp sapeur ci biir commune bu Mbàkke, su ko defee jéey ju mel ni ñuy gën cee gaaw di mën di taxaw. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futur Média.
Ñoom waa sapeur bu Touba, commandant bu 24 23e compagnie, la mu bëgg nag ci commerçant yu marché central Mbàkke mooy ñu fexe ba yoon yu mag yi ci biir marché bi, xal yi di les grands axes, ñu daal di ko yaatal bañ fa di sanc lay nuyu malal.
Maa ngi lay delloo fay, Assane.
Bismillah.
Nu doore ak wàllu boxe, tournoi de qualification olympique mooy jongante yu noo amal ngir segg ci Afrique ñu war a teew ci Jeux olympiques France yi war a am ci 2024. Doomu Sénégal bi di Jarga Balde moom nag ci ñu gën a diis ci boxeur yi ci la bokk. Kurpeñ yu saf la yore ba fu mu toll nii moom rek mooy sénégalais bu dem si wàllu final. Moom nag jot naa jokko Youssouf Bodian yeggee ko.
Souleymane Mbaye, trois fois champion du monde, moom moo ma gis, dugal ma ci salle bi, laaj ma lan nga bugg a def, est-ce que bëgg nga boxe? Ma ne ko dinaa essayer. Ma commencé entraîner ba mot 2 mois, mu teg tournoi, ma gagné tournoi bi. Noonu la ñu continuer liggéey bi ba tey. Xaw ma woon avion, ñoom moo ma dugal ci avion, yóbbu ma Cuba, comme ay Mozambique, Sierra Leone, Angleterre, Espagne, France, tout ça.
Muy mesurer lu ëpp 2 mètre, di peese 100 kilo. Mu daal di am ñetti combat professionnel, am ci benn ndam ak ñaari match nul. Ci amateur yi, ki judo Vélingara ci région bu Kolda nekk champion du Sénégal 2021, champion d'Afrique zone 2 atum 2022. Ci at moomule ba tey mu am médaille de bronze ci championnat d'Afrique yi. Tey nag Jarga Baldé li mu bëgg mooy ñu gën leen jàppale ñoom ñuy def boxe.
Tu sais, soo xoolee gars yi moom vraiment Sénégal fii daal joxuñu boxe bi cër quoi. Te ñun surtout ça genre man mi man jànguma, aw ma métier, boxe bi rek laa yaakaar. Te 2018 laa commencé boxe. Donc damay ñaan waa Sénégal ñu bàyyi xel ci boxe bi bu baax a baax. Ci ñoom ay football le boxe ak yooyu noonu, loolu ay lambu, loolu la ñu gën a teg seen bët quoi.
Mu daal di am médaille d'argent ci tournoi qualification olympique bi ñu amal ci Ndakaaru ci lu yàggul. Jarga Baldé dina amal ñeenteelu combat ci professionnel ca France lay doon ci weeru novembre bi di ñëw.
Youssouf, ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak ka ñu waxoon ne moo gënoon a xarañ ci jongante yi weesu woon ca Kigali, muy Mamadou Gueye Pa bi. Moom nag daal di demaat ca boobule jongante ndax moom ak waa Douane ñoo nekk champion Sénégal. Nee na nag fu mu toll nii faw nu gën a yokk doole, gën a waajtaay bu baax a baax, ndax la ñu bëgg nag mooy def lu gën a baax la ñu defoon daaw. Mamadou Gueye Pa bi ak Soda Thiam.
Ma kontaan si trop, kontaan si liggéey bi, kontaan si joueurs yi, ci sacrifice yi ñu def depuis le début de saison bi, parce que mu dafa nekkoon loo xam ne dafa metti woon trop.
Coach Pa bi nekk meilleur coach ci BAL bi, nekk vice champion également bu BAL bi, est-ce que tey jii challenge la mu dem fu gën a sori, maanaam gàddu jël raw gàddu gi?
Waaw, chaque jour, chaque jour challenge lay nekk. Fii nii Sénégal sax laa ko commencé. Loolu moom moo tax chaque année du ma li xale yi di wax, man du ma doyal mukk. Chaque jour tant que maa ngi mën a gagné, damay gagné, teg ko si yoon. BAL bi tamit ñu yemoon fële si final. Bëgg naa tamit ñu def lépp li nga xam ne war na ba nga xam ne stade bi nga xam ne yemoon nañ ko daaw, ñu dem si beneen stade supérieur, mooy jël BAL bi. Du nekk nag loo xam ne dafa yomb, parce que du si ay wax, dafa am loo xam ne moom moo ko jiitu, moom mooy condition de travail yi nga xam ne moom la ñu war a am fii d'abord pour mën a def suñu liggéey ni mu waree.
Lu AS Douanes doom jooy ba mu feeñal sax si ay performance amu di terrain, ñu digal leen ni dinañ leen jox benn surface boo xamante ni pour tabax terrain, naka nga ko gisee?
Initiative bu baax a baax la, waaye waxoon nañ ko daaw daaw géej, waxoon nañ ko ren. Yaakaar naa ne suñ si taxawee dëggantaan dina nekk loo xam ne lu mën a nekk la, parce que lu ñu mën la. Mu nekk tamit lu ma soxla trop, lu sama joueur yi trop la lool, parce que dafay tax dafay yombal suma liggéey bi nga xam ne soxla naa leen, muy suba, muy ngoon, muy guddi, muy bëccëg. Su ma bëggee entraîner, def suma liggéey, dinaa ko def nu mu waree.
Ñu jàpp tamit ci wàllu entraîneur yi football yi, kii di Massamba Cissé jóge na ci Pikine, daal di dem nag léegi entraîné ji équipe bu Stade de Mbour. Xaatim na kayitu 2 at digganteem ak ñooña. Ñu wax si wàllu Ligue des champions, tey la ñu daal di tàmbalaat googu lay jongante te di dajale équipe yi gën a xarañ ci wàllu football ca réew Europe ya. Noonu tey ji nag AC Milan mooy jonganteeg Newcastle, Dortmund mooy dem fekki Paris Saint-Germain ca France, Feyenoord moo de jongante ak waa Celtic, Lazio Rome ak waa Real de Madrid, Young Boys de Berne ñooy joué ak waa Leipzig, Manchester City bi yor raw gàddu gi mooy joué ak waa Étoile Rouge de Belgrade, Shakhtar Donetsk mooy joué ak FC Porto, Antip moom mooy dem fekki FC Barcelone. Alaaji Assane Gueye.
Ban ngeen ci taamu boobu wala fas ñu ci yéene jàllale benn ci match yooyu?
Dinañu ci, est-ce que duñu def match Paris Saint-Germain? Dañuy dem ba bàyyi ba ngoon bu ñu réunion ñu wax ban match la ñuy jongante, mais boo paree journal, maa ngi lay xaar réunion deuxième.
Deuxième.
Waaw, pour ñu def suñu préparation lancement campagne bi, Alaaji.
Ba malal génnal ci loolu présidentiel.